Bu ñu leen gisee rek dañuy gën a sagu ci doon seenu taalibe. Ba ci jëf yi ngeen jëfal sëñ Seex Xadi, sëñ Baye Xadi, ni ngeen jëflanteeg moom, sëriñ Abbas Mbacke ni ngeen jëflanteeg moom, sëriñ Basiru Anta Ñang, ba ci kër gi ngeen ko liggéeyal 35 jours ngeen ko liggéeyal, dépensé ci lu ëpp 40 millions ak lu teg, jox ko ko àddiya yoo xamante ni clé à main la. Kenn mos a gisab sëriñ sant Mbàkke def lu mel noonu. Taalibe yi danañ ko def, waaye ku sant Mbàkke moom mosuñu ko gis. Guléet ci yéen lañ ko gisee. Te loolu yëpp daanaka ñun ngeen ciy jàngal ak taalibe rek, ndax bu leen neexoon it daanaka ngeen ni Mbàkke lañu sant, duñ ko def. Te su boobaa it sëriñ bi du leen ci teg dara, waaye def gi ngeen koy def ñun ngeen ciy dimbali. Kon ñun ñoo war a gën a laxasaayuwaat.
Addiya moom murid dafa war a fonk. Gis nga tubaab yi nga xam ne gëmuñu dara sax, fi nu toll nun ñi fi toog te bokk ñoom Pastef, sañ nañoo seedeel ne tubaab yi dañoo généreux. Nun ñii ñëpp koo fi laajoon nu tubaab def dafa généreux, parce que tubaab fi mu toll mën naa toog fii nga ne ko Afrique am nañu lekkul, mu jënd ceeb ak yëpp def ko ci conteneur yóbbu. Nit ñi nag dañuy jaawale baax ak généreux. Ab julit moom baax, ku du tub julit bu tabee duñ wax ne dafa tabe, waaye duñ wax ne dafa baax, waaye dañ naan dafa tabe. Bu dee jullite nag bu tabee ku baax la. Boo du tub jullite mën ngaa tabe waaye amoo mbaax, ndax ku lislaam nekkul ci moom mënut amoo mbaax. Kon buñ jaawalee mbaax ak généreux, généreux mooy tabe. Ñooñu gëmul dara sax dañoo tabe ci joxe, parce que xam nañ ci nit la jëm. Rawatina ki nga xam ne moom daa xam Yàlla ba luñ ko jox mu delloo ko nit. Moo tax alhadiyatu li saabix, moo tax kon cadeau ki raw a ko moom. Sëñ Tuubaa daa am lu mu jëf ba tax koo raw, moo tax ñuy wetti sunu ñaq wi di ko ko yët. Asaka ku ko moom, pourtant Yàlla daa wax ne maa ko moom de, waaye kan lay wax ñu joxal ko ko? Nit. Yàlla moo moom asaka, waaye dane nañ ma ko joxal nit. Kan nit? Ki néew doole. Nun nag addiyee dañ koy jël, gëm ne sëñ bi mën nañu ëpp doole ba noppi ñu jox ko. Ngir lan? Dañoo xam ne loxoom Yàlla la ci kaw suuf, bu ko séddalee du juum, te ku nekk dana jot wàlla. Kenn ci saxaaba yi yonent na ko sànni tàndarma ne ko séddale ko, mu jox ñi benn, jox ñi ñaar, tëb ñi ci des tibb sànni ñële, ñee mu jox leen ñaari tibb. Biñ noppee am ku dem ci yonent bi boole ne diw de séddale ne tàndarma ji waaye maanduwut, ndax ñii amuñu, ñii lu bari la leen jox, ñii mu jox leen tuuti, ñii mu jox leen lu baree bari, maanduwut. Waa ji ne ko loolu laa bëggoon ñu tuumaal ma ko, su boobaa ñu jël Yàlla ci boppam janoog moom ba xam maandu na maanduwut, parce que noonu la séddale. Waaw, mooy dama bëgg ñu teg bët ci Yàlla ba xam kon daa maandu ci séddale wala déet. Am na kook dane ko dolli ma, fekk saxaaba boobu dañu daa géntoon kooko yonent bi di séddale ba ñëw jox ko lu yem tëb ko, mu ne dolli ma, mu ne ko ba yonent bi dolli woon ma dolli ndax ba ma génte yonent bi dolli wu la woon. Yëpp ay xeeti jàngale la ci ne ab jullit, rawatina nun ñii di murit, dañoo war a fonk addiya. Sëñ Tuubaa fi muy def alali murit yi jógewu fu mukk yoonu murit taxaw di ko séddoo. Bien bi bu koy def bien commun lay doon, ñëpp ñoo koy bokk. Te dama ne yéefar dana jële fii conteneur di ko yóbbu ji di ko dimbalee ji ñeneen, te yaakaaru ci ñoom dara, dafa généreux di ko def rek. Ndax nun war na noo xoolee nun murit yi ba yéefar yi gën ñoo généreux, gën ñoo tabe. Addiya boo ci bari looy soññe, ñu bari day defe ne sa intérêt tax nga di ko soññe. Moo tax man mii lu ci bari lu jëm ci mbirum addiya bala maa soññi kenn def sama yëfi bopp man, ku ñëw fekk ma ci. Ndax ab laaj ci boppam ab jaama ko nanguwul, Yàlla doo nga nanguwul laaj. Yàlla ngay laaj tey, laaj ko suba, laaj ko ginnaaw suba, laaj ko ginnaawaati suba, bis ba ca topp boo laajul mere na la. Yàlla rek a tabee noonu. Ku dul Yàlla boo ko laajee ñaari yoon, ñetti yoon, boo moytul léegi gis ci combat mu gis sa jikko. Waaye nag boo ma laajee lu ma man ba noppi def ko fu ma xam, dana ma sawar loo ci joxe. Waaw, boo ma laajee lu ma man def ko fu ma xam, dana ma sawar loo ci joxe. Boo ma laajee lu ma munut, ma góorgóorlu ba def ko, nga def ko fu ma xamut, daf may taayal loo ci joxe. Waaye nun murit yii nun la ñuy laaj ñun luñ munut, te buñ ko joxee sëñ bi duñ xam fu mu koy def, te fu mu ko def baax na ci nun. Waaye xam nga philosophie bi moo doon laaj ma lu ma xam def ko Laaj ma lu ma man def ko fu ñu xam. Ñun nag dañ koy jox sëñ bi boole ci almet. Loolu bëgg ñoo xam fu ko sëñ bi def. Loolu nag moo jaaxal nit ñi, te loolu kiraama gu ñëw ginnaaw yonent bi la. Suñ borom jagleel ko sëñ Tuubaa. Mooy bala nga ma laaj ma jox la. Soo ma laajee lu ma man ma def ko, soo ma laajee lu ma munul ma def ko, te du ma lijjanti foo ko def. Kon li Yàlla defal sëñ Tuubaa kiimaan la goo xam ne loolu mu naan lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral bari ajaban li kaw. Nee na du ma masa sikki sàkk ci sama bopp ne man ba dinañ tukki kiimaanu jamono lay doon sëñ Tuubaa. Loolu nag ginnaaw moo ko waxal boppam moom kenn mënu ca dara. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf ci teewaay bi. Yàlla nu Yàlla def ay murit saadix. Sun murit gii bu ko tubaabe yàq, bu ko ak anglais yàq, bu ko chinois yàq, bu ko indo yàq, bu ko américain yàq. Sun murit gi moom dara mënu ko yàq. Buñ ko yàqee dara tamit, bu dara tax ñu yàq ko, dara jëru ko ci àddina. Dara àddina bi laps de temps la rek. Dund gi fi mu toll lu mu neex neex, xool ko ci sa waajur wu góor rek. Bi ngay toll yow sa digg kàttan da nga koy gis moom àddina nangu na kàttanam. Yow it sa doom a ngi ñëw commencé fëgg. Bu sa boo nee entrée, bu sa doom duggee rek léegi daal da lay daal di magal. Léegi yow commencé ngaa jëm léegi ci troisième âge, léegi sa doom mooy commencé ramper. Bala laa sa doom a dab fekk ne yow taar bi nga doon neng nengal Yàlla rocc na ko. Dëgër gaag ya nga amoon yëpp Yàlla jël na ko. Waaw, su ko defee kon addina ku fi nekk lu mu bañ mu yàq na ko dugal ci biir jëf, rawatina jëf ju baax. Ndax sa bàmmeel bi dana lekk sa yaram bi, say doona lekk sa alal. Bàmmeel dana lekk sa yaram, say doona lekk sa alal. Bu ñëwee ci kër gi luñ ne diwoo ko moomoon, léegi ñu ne diwoo ko moom te yaa ko moomoon, waaye ka ko doon noo koy moom léegi yow moomatoo ko. Diir bu gàtt ñu gas bàmmeel bi fekk sa yaram soppiku, duutu mel na meloon, suuf ak lay commencé lekk te balaa bàyyi yeey sa yax. Xam nga lan la suuf mënul dara? Jëf. Fi mu toll loola bàmmeel lekk-lekk fi lay bàyyi sa jëf. Te àddina ginnaaw lépp ci ay rëdd lay mujj, jàmm bu nekk war naa fexe ba rafeti rëdd. Àddina jëpp ci rëdd lay mujj. Ba mu fi defee, ba mu fi waxee, at mam ko, at mañ ko, yooyu rek àddina lool la. Waaw, ginnaaw ci rëdd lay mujj, fexe leen ba rafet lay rëdd. Waaw, kon nag ñu defal leen kii rek.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.